شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 21 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru février ci atum 2025. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko.
Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañuk sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem yi waral sa mer. Allahumma inni a'uudu bika min zawali nicmatika wa taxawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jamii saxatik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waaye dina dëggu ba ñu bindal ko garaatub dëggalkat, waaye it dina fen ba ñu bindal ko garaatub fenkat. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna rajula yasduqu xataa yuktaba siddiqa wa yakdibu xataa yuktaba kaddaaba. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h13, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñett, tisbaar 13h47, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.